فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk, waaye tamit di leen ndokkeel ci fekkee giñ fekkee njeexit gi, di ñaan Yàlla yal nañ ko fekkee déwén te mu dàq ren. Lépp luñ ci ñaan, lépp luñ ci jaamu Yàlla, lépp luñ ci dundale, yal na Yàlla nangul ñu ko ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk mi laaj kilifa gi nga xam ne dafa wax ne Buxaari yu la nekk ci téeréem ba wax ca ay wax yoo xam ne du jar ñu ciy jaar. Wala kullin, doomu aadama moom ku matadi la, du ñàkk léeg-léeg mu wax loo xam ne dafay tegtale ne ku manqué la. Waaye Buxaari moom, boroom xam-xam yépp ñoo dajee ne gannaaw Alquran ak sunna malaaji ak mboolem mag yi nekk ci réew mi, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne ak wéram. Kon buñ demee ba jamono kenn wax ko ci mbokk yi, dañuy xam ne doomu aadama moom noonu la mel rek. Te wax ji moom, bu fekkee wax kese la te amul lum indi luy nekk preuve am, dañ koy jàppee muy wax. Su ko defee ñaanal ko Yàlla, Yàlla musal ko ci mel nii, musal ñu ci ñu ñëpp. Ndax doomu aadama, kullu bani aadama xataa, doomu aadama mu nekk dafay juum, te ñi gën ci ñuy juum mooy ñi nga xam ne buñ juumee danañ nangu ne juum nañ, danañ tuub. Kon yal nañu Yàlla dimbale ci loolu. Waaye mbokk mi nga xam ne profité na ci di ko tontu, ñu nga ànd ak moom ci li mu wax ne Buxaari moom boroom xam-xam yépp ñoo nangu ak ci téereem bi, ñoo ko nangul ak wéram. Ñu ngi ci ànd ak moom ci loolu. Waaye moom it def na lu rafet. Moom bu mbokk jullitam waxee loo xam ne jàpp na ne du noonu, am na droit ne du noonu. Ndax yonent bi moo ne ku gën ci yéen luñ sib na ko dindi ak loxoom, bu ko mënu mu dindi ko ak làmmiñam, bu ko mënu muñ ko ci xolam. Bàyyi ni dindi ak loxoom moom buur moo ko man, làmmiñ boroom xam-xam moo ko man, ki amul xam-xam nag te du buur mu mën na koo metti lu ci xolam. Kon alaa kulli haal noonu la. Waaye nag moom it defaan na beneen erreur ci biir wax ji, defaan na beneen erreur, mooy wane na ne kooku sëriñam bi mu jokk tariqa bi mu yor mu ngi ko jëlee ci gént. Kooku tamit mu nekk juum-juum boo xam ne moom it lu baax rek moo ko taxoon a jóg, waaye doomu aadama dafa manqué. Cheikh Ahmad Tijaan radiyallaahu anhu tariqam bi jëlewu ko ci gént, mu ngi ko jëlee ci yaqzatan laa manaaman. Loolu moom bu ko waxee sax ñi nekk ci tariqa bi dañuy rey rek noppi, waaye dana baaxit ñu xamal ko loolu. Lislaam, dégg nga, lii am ci lislaam te jaare ci gént bari na, waaye nañ ci jël ak muy wàllu nodd. Waaye tamit nañ ci jëlaat, moom sax jël na exemple ci, dégg nga, yonent Yàlla Ibrahima bi mu géntee ne day rey Ismaayil wala Isaaq. Kon gént dafa bokk ci diine ji. Mënoon nañu wax ne kon gént ci yenentu mën na nekk wax yu, waaye ci kudu yenentu mënta nekk wax yu. Waaye li ci gën a yéeme sax, wax na li nga xamee ne moo koy corriger ci biir waxtaan, moom indi na hadis bu koy corriger, muy hadis boo xam ne ñoom xam nañ ne hadis wér na, gëm nañ ko, waaye nag bugguñ gis fu Yàlla dogalee defee, maanaam gis hadis boobu ci kum wàcc wala ci kum feeñ. Cheikh Tijaan radiyallahu anhu wax na gént yu mu gént yonent bi alayhi salaatu wasalaam li xaalin, ndax gént moom lu sax la te lu bokk ci diine ji la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ku ma gis ci nelaw mën nga gis seytaan du jël sama melo. Kon dalil la buy tegtale ne gént ci diine ji la bokk, rawatina nag gént yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moom nee na seytaan du jël jëmmam. Kon man nga maa gént man fekk seytaane jël sama jëmm, nga gént ko moom fekk seytaane jël jëmmam, waaye yonent seytaane du jël jëmmam. Kon loolu daf bokk ci jagle yonent bi ko Yàlla may. Beneen bi tamit, yonent bi wax na ne ku ma gis ci nelaw da gis jaxratan.
Ñoom sax dañuy faral di wax ne danga ko gis àllaaxira, waaye àllaaxira moom boo seetee ku gis yonent bi ci nelaw ak koo gisul yëpp tey jullit, boo duggee àjjana da gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon foofu jagle amu fa ci ku ko gis ci àddina ak koo gisul yëpp. Naka noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne 46 xaaj, 46e bi moo des, 45 yëpp yonent bi tëj na ko. Kon nag bañ ne nit mën naa gént, loolu mooy weddi nga hadis bi, waaye weddi nga aya alquran. Lahumul busra fil xayaat dunya, nga xam ne wëlu Yàlla yi dañu am bishaara ci seen dund. Dégg nga, bishaara yooyu nag daf ci bokk nga am ruya saaliha. Yonent bi moo ne desu ci nubuwa lu dul mubashiraat. Mubashiraat mbokk yi mooy lan? Mooy ay bégle. Ñu ne ko lan mooy mubashiraat? Mu ne aruya saaliha yara rajulun mu'min aw turala, mooy gént bu sell bu yiw bu baax boo xam ne góoru jullit gént na ko wala ñu géntal ko ko. Kon su ko defee wax yi ci boppam dafa des benn partie muy 46e bi. Kon su fekkoon ne dafa am ku gént yonent mu jox ay as, ndax soo génte yonent mu jox la ay wirde ci diine ji, dañuy seet lan la la jox. Bu la joxee istixfaar, salaatul fatiha, laa ilaaha illallaah, te salaatul fatiha yonent waxoon ne benn siix rek lañ ciy def, te ñoom am nañ ay siix yi ñu ciy def. Waaye su fekkee ne danga ko gént mu jox la salaatul fatiha, wax la ci ay ngëneel, loolu yëpp dafay dugg ci ay bishaara, mooy ci ay bégle. Benn gént nga yonent bi, beneen bi jox na la ndigal ci istixfaar, salaatul fatiha, laa ilaaha illallaah, beneen bi wax na la ci ngëneel yoo xam ne nit mos a foog ne ngëneel yooyu am na ci, te loolu dafay dugg ci ne bu ngeen liimee xéwal Yàlla yi du ngeen ko takk. Kon su ko defee kon su boobaa yooyu yëpp ay bégle la. Bokkut ak nga gént ñu ne la nga gént di rey nit dem rey ko, loolu duggut ci ru'ya saaliha, duggut ci bishaara. Dégg naa mokk ci waxtaan bi, waaye dafa comprendre hadis bi moo tax loolu yëpp li koy sabab mooy ñàkk am dégg-dégg ci diine ji. Te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana am ñoo xam ne si jàng du paas seeni purax, moo tax duñu am benn dégg-dégg ci seen xel yi, duñu am benn dégg-dégg seen xol. Kon Cheikhu Tijaan dafa gis yonent bi jaxratan, te yonent bi mu ne koo gis ne dañ ko gis jaxratan. Loolu tamit du am werante ci benn côté, mooy su fekkee ne man gis naa yonent bi, dégg nga, ci nelaw, ma gis ko jaxratan, nga ne ma gisoo ko, te yow gisoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku suu u zanni mooy ñaaw njottu rekk nga mën a jëfandikoo. Waaye yonentu doo indi ci hadis ak aaya bu mu la waxee ne diw de moom du ma gis ci jaxratan, du ma gis ci nelaw. Te waaye wane na ne moom Yàlla dana may ab jullit mu gént nit mu gént ko ci nelaw, te bu ko géntee ci nelaw dana ko gis jaxratan. Kon loolu may la bu Yàlla di jagleel leen ci jaamam, du mayu am, mayu xaas la. Kon su ko ko mayut, li baax tey maandu mooy man kat maandu naa ci, ndax fekkuma ba muy nelaw wala fekkeewuma ko, kon njott bu rafet rek laa ci mën a am. Njott bi rafet mooy, dégg nga, mënoon naa wax ne tariqa bi ci lu dul nelaw, ci lu dul jaxratan, te subaa day wér, ndax borom xam-xam sañ naa tànn dara ci ni ñuy jaamoo Yàlla, dégg nga, aw nit topp ko ci, dafay jóg ci topp leen Yàlla ak yonent bi ak ñi Yàlla ñi nga xam ne ñoo méngoo seen mbir. Su boobaa nag ki la tegtal lu baax nga koy def, daf mel ni ki day am yoolu ka ko def. Kon su boobaa ñoom teg loolu moom sañ nañ ko, lislaam may na leen ko ñu tegtal nit ñi ay askar. Wa tawkidul amri laysa bidaa, fedd leen digal Yàlla, jéegul leen, tudd leen Yàlla, julleen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu ngeen di ci ne borom xam-xam bu nekk sañ koo digle, mën nañ la caa topp. Kon su ko defee mbokk mi buñ doon tënk rek dafa juum, te li ko sabab du dara lu ñàkk dégg diina. Mbokk ma le tamit dafa juum, loolu yëpp li koy sabab rek mooy ñàkk dégg diina, mooy sabab yëpp, waaye doomu aadama moom manqué. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp, di leen ñaanal ñoom ñaar yëpp tawfiix ak najaa, ñun ñëpp ñu bokk réussi. Barakaatu.